Xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. May yokk di la doole disco waay set.
Écoute sur
setooy ni set.
Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, yi rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen i njaboot, di sàkku lu ni mel ci yéen ñëpp. Ñaanal bu baax kilifa diine, kilifa aada yi, kilifa politique yu Sénégal, Yàlla def jàmm ci réew mi. Pencoo gi tey, mbokk yi, ñu ngi waxtaane jàmm jooje di xaw di faral di tumuranke léeg-léeg diggante sàmm si ak béykat yi. Ñuy ñaan suñu borom rek def na mu gën a gaawee gindiku am, ñu wut ay solution di saafara ci seen nekkandoor ci dëkk bi, ba ku ca ne ñii ca seeni tool, ña des ca seen jur, ca dara bañ caa am ne fitna yuy jur rotal bakkan bu ci mel ni ba woon ca Kirène démb. Loolu moo waral sax, moo sabab waxtaan wi ak ñun ci téléphone bi. Ismaïla Sow moom mooy président éleveurs yu Sénégal. Dinañ ànd ci kanam tuuti ak monsieur Font Kader Ngom, expert la ci wàllu droit financier. Moom it ci kanam tuuti dinañu daal di ànd ak moom. Ismaïla, maa ngi lay nuyu.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal ak sénégalais yi ñuy déglu yëpp.
Jërëjëf Sow, jërëjëf. D'abord, naka nga dundee li xewoon ca village bi di Kirène démb ca Diass, bakkan bu root ndax réero bu am diggante sàmm si ak baykat yi?
Wallahi El Hadj Assane, méttitlu ko, méttitlu ko, am ci nakar bu rëy, di profito même ci antenne bi vraiment di jaale suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom ñooy way jur mbokk xale bi nga xam ne moom moo ci wàññeeku. Di wone ne rek nakar la bu métti boo xamante ne bi dafay dal ci suñu kaw, ndax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi dëkk ak waa Kirène, dégg nga, ak li fi boor yëpp nag, même ci Sénégal yëpp benn la, ñoo bokk ndey bokk baay. Li koy wone, même ñooñu nga xam ne foofu la problème bi am na ak suñu benn président coordonnateur convergence des éleveurs département de Thiès, Capato Ka, ak ku tudd Aliou Diouf ku fa nekk, ñoom ñooy ànd di liggéeyandoo. Di wax ne nag lii dafa nekk nakar boo xam ne bi toujours nun dañu koy wax. Parce que gis nga, Alaaji Assane, ak lu ñu mënta am ak lu ñu mënta wut, jàmm moo ko gën. Dégg nga, danañu wax fii, dégg nga, ci nu mu tudd, def intensification, def lii, yokk fee meew, yokk fii soow, yokk leneen. Waaye jàmm d'abord. Parce que gis nga li ñu am ci suuf, bu ñu organisé woo, kenn ku nekk mun na ci liggéey lu lay teral te fekk doo tooñ sa moroom. Te ñaareel bi aussi tamit, gis nga problème bi nga xam ne nun dañu koy wax. Document yi dafa bari. Waaye dafa ci am yoo xam yi seetaatuñu ko. Parce que décret yi nga xam ne ñoom ñoo organiser parcours de bétail. Yooyu depuis 1980 ay 1976 laalaatuñu. Na mu meloon la.
Dégg naa say naatangoo sàmm ca Fatick sànq ak Aminata Goudiaby di sàkku ñu yeesalaat ko. Loolu xam naa ci journée de l'élevage bi du ñàkk ngeen teg ko ci table ji. Mais d'abord li ñëpp war a bañ a umpule mooy am réew mënuñ cee nekk nit di fajal boppam, muy yow mi ñu yàq sa tool, muy borom sàmm bi nga xam ne sama jur nangam. Loolu il faut ñu génne ko ci seeni xel d'abord. Xam nga, boo bëggee saafara histoire, da ngay wax janoo nit ñi ak seeni ndox yi bët, ne leen wax leen liy dëgg gi. Li dul dëgg mooy nga bëgg a fajal sa bopp ci réew moo xam ni yoon a ngi fi.
C'est xam nga Assane, problème bi gis nga parfois tey dal na ci côté bi, mais suba aussi da ngay gis mu dal fali. Lu ci nekk tey boo ko compté woon da nga gis pen côté bu ci nekk am na ay perte de vie. Te loolu nag man bu ma koy wax, man li ma doon ñaan mooy ay code pastoral, ay loi d'orientation agro-sylvo-pastorale ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp am na. Mais dafa doyul. Nañu organiser texte yi ñu teg nit ñi aussi ñu dalal seen xel, ñoo xam ne jàmm mooy lépp. Dégg nga, kenn ku nekk ngay béy di sàmm ak foo mun di doon.
Del wax jàmm, de ko doxee, de ko jëfee.
Dëgg la.
Dégg nga, tooñante du yore ab réew. Kenn ku nekk di fëgg sa dënn, di wax musiba, di wax ay.
Dëgg la.
Loolu du nu yóbbu fenn.
Dëgg la, doo xam sax fu muy yem, doo xam fu muy yem.
Doo xam fu muy yem.
Boo ko Sookee, doo xam fu mu yem.
Voilà, loolu moo tax vraiment dañuy ñaan aussi tamit Alaaji Assane, comme ni nga koy faral di waxee. Nit ñi nañu sax ay nopp yu baax te ñu sax ci ay bopp yu baax. Parce que gis nga problème yi am yépp, kenn ku nekk bëgg yore sa kilifteefu bopp.
Munta nekk.
Nekk ci WhatsApp yi di yuuxu, di wax ay musiba yoo xam ne yi maîtrise boo ko dem ba passé foo waroon a yem.
Dëgg la. Justement, loolu moom dama état laa ciy waxal. Ñoom ñoo war a xam nga ab état aussi doo nekk doo xew wi, da ngay adapté wu ak jamono. Gis nga, muy Sénégal di réew boo gis ci àddina léegi, neexut a yoreeti, ndax ni nga ko waxee, internet beeg réseau yeeg gaawaay. Il faut que sunu kilifa yi ñoom tam adapté wu ak jamono ba nga xamante ni dina laaj nag, dafa laaj ak ñàkk tayal, c'est-à-dire di nga nekk ci terrain bi, doo wax ay lu tax nga woo ma heure bii, lu tax nangam. Sur tout temps dañoo war a ne ñoom ñi ne kaay leen jiital leen ñu fal nu, dañu daf leen koo war a jaral, wala boo ku am tayal gi nga àndu sa morom ñëw. Loolu mooy wax ji. Mais mënuñoo toog rek bu ñu defee CRD réunion tey, après naan ca ndox yaa jiital koll ba subaati. Non, il faut sur le terrain de façon vraiment quotidienne et régulière, ñi nga xam ne dañoo jalgati yoon ñu teg leen daan yow war sans vraiment benn masla.
Gis nga Alaaji Assane, Yàlla même a tiim seede na ne damay wax te Yàlla tax. Gis nga, man ba ma sañoon, dañuy profito actuellement. Xam nga ministre yëpp, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk bugg na lu baaxal Sénégal, amul kenn kuñ fi teg nga bëgg lu yàq, waaye ñu profito ci nekkin Aly Ngouille Ndiaye ak Ali Saleh mii. Parce que ay nit bu fekkee da nga wax ak ñoom ñu déglu la. Dégg nga, loolu lu am solo la, te ñu profito ci nekkin boobu ñu too def ay toogu. Gis nga Assane, lépp lu ñu mënta wax, lépp lu ñu mënta wax, te loolu wallahi dama koy wax. Yàlla moo tax ma koy wax.
Dëgg la.
Lépp lu ñu fi mënta def te organise bu ñu waxtaanee suuf si. Tracé nit ñi nan la ñu war a nekkee, sàmmkat bi yemal ci lii. Dégg nga, doxaleel nii boo defee lu.
Mais bu boobaa tam, xam nga nit ki boo tegee ay yoon da nga koy surveiller parce que ñun Sénégal yoonal am na ci tali bi, et pourtant circulation bi nga gis ku ñëw jaar ci benn rond point jéggi ko dem ndax damaa yàkkamti. Il faut que nit ñi yar la ñu xam, xamuñu ay texte.
Mais da ngay seet code de la route bi léegi. Kenn respecté tuñ priorité en nangam. Léegi nit ku nekk da ngay nappa sa morom.
Oui.
Accident yu ci bari bari lu koy indi mooy nga napp nit mu nappaas la.
Parce que y a pas de sanction, moo tax sanction yi ñuy wax ni.
Te gis nga gouverneur yeeg préfet yi, boo tracé ay loi ba pare nga teg ko ci seen loxo. Ñoom appliqué loolu la ñu mën. Waaye boo leen ne nañu tracé ay yoon te ñu boot yëpp, da nga leen di indil ay coow.
Oui.
Nit ñi nañu waxtaane, ñu tracé loo xam ne lii nii la ñu koy doxee, ñu teg ko ci loxo gouverneur yeeg préfet yi.
Très bien, jërëjëf Ismaïla. Xam naa léegi wàllu médiation bi rek, comme mbir am na ñu daw gaaw, yéen seen mbootaay yeneen ni ngeen dem waxtaan ak njaboot yi ñaari wàll yëpp.
Incha Allah.
Pour mu yem fi, ah voilà.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf Ismaïla, merci encore une fois vraiment ci disponibilité bi. Monsieur Ngom mu ngi ci jokko bi, Ablaye Fanta Kader Ngom, expert droit foncier. Sëñ Ngom, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, sëñ Assane.
Di la gërëm yow tamit ci disponibilité bi, ndax yitte yeeg voilà. Maintenant, ni ñu ko waxee rek, mbir am na, mooy réero bi di faral di am souvent ca dañ cee war a gaaw jóg nag, ndax boobaak léegi ñu ngi ciy wax. Am na ñu ne code pastoral bi xaw ma nañ ko yeesalaat, gën ko méngale ak jamono, nañu rëdd àll bi rëddin woo xam ni dinañ xàmmee tool yi ak fi jur gi war a fore ak yeneen ak yeneen. Yow, ci wàllu suuf soosee, lan nga gis ne daal moo mën a doon saafara, moo mën a indi ak tan, donte saafara 100% xëy na yombul, amul?
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Xam nga Sénégal nag moom dëgg-dëgg, jafe-jafe bi ñu am mooy am nañu gis-gis yu leer, am nañ ay tëralin yi nga xam ne dëgg-dëgg jàppandal na. Mais suñu jafe-jafe yëpp mooy doxalin.
Appliqué gi.
Gis nga bi may déglu, bi ma lay déglu léegi ngay wax code de la route et cetera. Gis nga, c'est la même chose. Gis nga, boo déggee rek ñu ne béykat ak sàmmkat am na lu dox seen diggante, xamal ne am na ku wàcc yoon. Te yoon boobu daf fi nekk ba pare. C'est-à-dire que code pastoral bi ñuy wax, maanaam ay yu yeesal la, ay jubbanti yu ñu indi la pour gën a jox gëdd suuf bi nga xam ne mooy suufu càmm gi. Mais dëgg-dëgg bind biñ ko bind aussi, depuis biñ ci paree ba léegi, daanaka lépp dafa doxee tàbbi géej. Soo waxee administration bi, ñu ne dans le circuit. Depuis tàngu Aminata Mbengue Ndiaye, ñu ngi wax dans le circuit. Beneen bi mooy suñu collectivité territoriale yi.
Ñooñu loi da leen jox sañ-sañ ne leen fépp fii yoon bu jur di jaar, yéen lañ jox sañ-sañ ngeen ubbi ko, ngeen mandargaal ko. Nga xam ne fa la jur gi di jaar, du ñu wàcc seen yoon dugg ci tool bi. Commune boo gis mu def ko, xamal ne am na benn projet, benn ONG buy ñëw di yëngatu ci dëkk ba, jàppale ko ci liggéey boobu. Mais doo gis benn commune bu jël fonds propre, xaalisu boppam, di def loolu. Te loolu ñëpp xam nañ ne tey musiba yu bëri ñuy am ci àll bi, loolu moo ko waral. Gis nga daaw rek, président de la République def na fi ñaar ba jàpp ñetti conseil des ministres yoo xam ne ci loolu la jëm. Suñu loi yu si bëri wax nañ si. Mais boo ñëwee ci àll bi, da ngay gis ne wax ji rafet na, texte yaa ngi fi. Mais amul benn jéego bi nga xam ne ñu ngi def effort pour ñu mun a éviter conflit yooyu. Te conflit yooyu buñ ci jugul, kanam la jëm.
Mun na Oui.
Xam nga lu tax mu nar a jëm kanam? Parce que population bi mu ngi yokk. Dëkkuwaay yi ñu ngi yokk. Tool yi également ñu ngi yokk. Xam nga lu tax tool yi di yokk? Parce que man sama maam 1 hectare la doon am di ci béy, yor si ngoos ngoosam ak ileer. Mais tey la mécanisation de l'agriculture tax na ba tey da ngay gis benn nit mu yor 30 hectare, 100 hectares, 300 hectares. Yéen a ngi dégg ñuy def sax léegi ay affectation ay 20 000 hectares. Parce que jumtuwaay yi nga xam ne moom nga war a liggéey ci sa tool ñoo bëri, am doole ba nga xam ne léegi yow espace bu rëy ngay jël. Te yow plus sa tool di yokk, plus li ñuy wax zone de pâturage nga xam ne Sàmmkat yi di nekk di wàññeeku.
Day wàññeeku. Day wàññeeku, mais loolu aussi dañ ko dañ joxe winu tool yi aussi ak dagginu tool yi tam dañ ci war a def yoonal. Bu fekkee dafa am ak saax saaxee ci suuf si ba dootoo sóoraale ña des, effectivement déséquilibre dafay am.
Exactement, moo tax loi daal di permettre suñ code général mu permettre, code général des collectivités territoriales mu permettre communes yi ne leen am ngeen sañ-sañu def lu ñuy wax plan d'occupation des terres. Maanaam plan boobu, gis nga commune bu ko am, boo liiree plan bi dafay rafet lool ci gis-gis. Mais ci doxalin, lu bëri dafay des, parce que plan boobu da lay wax ne fii pour dëkkuwaay la, kenn du fi def dara lu dul dëkkuwaay. Fii pour mbéy la, mbéy kese la. Fii pour càmm la, wala fii pour mbéy la ak càmm, wala càmm moo fi ëpp doole. Mais dañ koy organiser bu rafet bi nga xam lu ñuy wax zonage territorial, ñu dagg daggate parcelles yi commune bi. Ba nga xam ne ku ci nekk, man bu may sàmm xam naa fan laa jëm, man su may béy xam naa fan laa jëm, man bu dee dëkkuwaay la xam naa fan laa jëm. Ba pare nag ñu ne léegi nag nañ leen toog ñun ñëpp ñu waxtaan suñu biir. Waxtaan boobu nag mooy les règles locales. Pour ñu xool booy sàmm ban jour nga war a génn dem, ban période nga war a téye sa jur, sooy sàmm fan nga war a jaar dem, ba nga xam ne doo gaañ borom tool bi, doo gaañ borom kër gi. Mais loolu yëpp, doxalin ba dëgg-dëgg mooy suñu cat. Ñun daal suñu cat mooy Mooy doxalin.
Mooy suivi. Maintenant dafa amul, xam nga, bon, c'est vrai que nag xaw ma ndax ci suñu culture la xaw ma, mais j'ai l'impression que nit ñi dañu amul lu ñu ragal, sans pour autant dire que di nga leen xañ dara ci seen àq ak yelleef, waaye li ñëpp bokk, xam nga, ailleurs doo fa sax dégg yenn débat yi ci yenn réew yi, parce que ku ne xam nga na nga war a taxawee, ku deful noo war a def, yat wa war a dal sa kaw, dal sa kaw, on passe à autre chose. Fii nag dafa mel ni sañ-sañ yi léegi lu neex waay wax, lu neex waay def. Man xaw ma fan la ressort bi tëbee daal.
Maanaam daal, xam nga, suñ ko bëggee tënk mooy ñun lépp lu ñuy def maslaa la ñuy wax. Waxtaan ba jiboo. Alors que gis nga exemple code de la route bi dafa ma neex, moo tax ma koy reprendre. Ñun ci mbirum càmm gi, mbirum mbéy gi, képp ku jalgati am na daan yu ñu prévoir pour teg la ko. Képp ku jalgati am na daan yu ñu prévoir pour teg la ko. Mais daan yooyu bu dee duñ la ko teg, yow da ngay dem ba jàpp ne nii ngay doxalee te amul daan, noonu mooy doxalin bu baax ba. Kon loolu mooy wéy.
Oui.
Parce que amul benn daan bu ñuy teg sa kaw. Kon ma sàmb bu gisee ma demba di jalgati te teguñ ko daan, moom aussi suba dafay jalgati parce que xam na ne dara du ko ci fekk.
Dëgg la.
Léegi bu ñuy continuer noonu nag, mooy fii ñu jëm. Gis nga 2 weer yi mujj, oo gën kaa néew ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan ci diggante béykat ak sàmmkat. Gën kaa néew.
Oui, malheureusement.
Parce que période bii ñu toll la. Xam nga période juste après nawet. Fii ba mois de janvier, mois de février, àll bi dafay bëri ñax. Donc mooy période bi nga xam ne foofu mooy ëpp mbirum réeroo diggante béykat ak sàmmkat. Donc maa ngi rafetlu aussi vraiment yenn représentant de l'État yi, sous-préfet yi.
Oui.
Ñuy jël yenn arrêté yi ñuy ooyee veine pâture. Di wax borom jur gi que période bi ngeen di génnee seen jur, période bi ngeen di téye seen jur, su ngeen génnee seen jur fii la war a jaar, warul jaar fii, warul jaar fii. Parce que instant bi dañ tollu période bi nga xam ne tool yi ñu ngi ñor nañu, nit ñaa ngi dugg seen tool di génnee lu ñu fa ji. Période boobu su jur gi ñëwee dugg, Imagine nga musiba bi mu nar a jël.
Oui.
Alors que en réalité aussi, vraiment aussi, nañu wax ak aussi yenn borom tool yi.
Oui.
Ñu ngi def yenn pratique yi nga xam ne également loi da koy tere. Da ngay gis ko am toolam, mu bañ jur gi dugg fa, mu jël poson def ko ci clôture tool ba. Comme ça bu jur gi ñëwee lekk poson gi dee. Loolu nañ leen xamal ne c'est une
Justement, yooyu yëpp xam nga moom mooy jéem a fajal sa bopp gi de part et d'autre, benn baaxu ci.
Malheureusement. Malheureusement.
Benn baaxu ci. Xam naa continuer sensibilisation bi. D'ailleurs c'est bien nga alerter nii, bu ko defee préfet yi, gouverneurs yi, waaye it nit ñi jàppale leen ci, parce que aussi njiit yi yéen bu nu mën a am ca association yi mel ni ñoom Ismaïla wala chef de village yeeg yooyu. Xam nga buñ li matam moytu mooy ñu dem ba stigmatisation am. Maanaam buñ ne diw rek ñu xalaat benn xeet bi wala benn kii bi. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Waratuñ wax sax xeex diggante éleveur ak agriculteur, mais nañ wax xeexu diggante Modou Ndiaye ak Samba Diop rek.
Oui, et puis non, li nga wax noonu dafa doon dëgg. Parce que gis nga, la plupart du temps booy nekk ci village yi, nga yàgg di dëkk ci village yi, da ngay xam ne kii sàmm mooy béy. Waaw, donc du nekkul problème de xeet, kii sàmm mooy béy. Waaw, da ngay am sa tool, am say jur en même temps, sa jur nag mooy dem yàqal toolu keneen. Donc jur ñu bàyyi effectivement benn activité économique ñu koy dëkkaleeg benn xeet, loolu baaxul ci Sénégal. Kooku vraiment dama koy sama siy dégg yenn saa yoo xam ne dëgg-dëgg li muy jur lu doon jàmm ëllëg.
Dëgg la.
Nekkul conflit entre communauté, mais c'est conflit entre activité économique. Léegi nag suñuy texte organisé nag naka la ñuy defee ba nga xam ne coow yooyu dinañu ko wàññi. Je crois que daal li ci des mooy mu doon les autorités administratives, mu doon les maires, mu doon les chefs de village, mu doon les autorités coutumières, mu doon ces associations, association éleveurs, association agriculteurs. Ñoom ñëpp ñu vraiment ñu bokk toog ci benn table pour ñu waxtaanee jafe-jafe yi, naka la ñuy def ba saafara ko.
Très bien.
Parce que c'est vrai que loi yi baax na. C'est vrai que texte yaa ngi fi. Mais dara gënul waxtaan, diisoo ba.
Oui, diisoo, sensibilisation, loolu dara gënu ko. Jërëjëf monsieur Ngom, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf sëñ Assane.
Merci beaucoup Fanta Kader Ngom, expert droit foncier, ñu koy gërëm bu baax, ak Ismaïla Sow, président mbootaay éleveur Sénégal, ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi. Ñu leeral rek ne ci jaaram ci kanamu Assemblée nationale, ministre élevage Aly Saleh Diop ci kanamu Assemblée nationale bi ñuy wotee budget am, xamle woon na ni code bu bees bi di nga xamante ni mooy code pastoral bi, dinañ ko jaarale ci conseil des ministres laata njeextalu at mi, ci weeru décembre bi incha Allah. Bu ko defee loolu lépp ñu waxtaanee ko, ndax moom it ne bépp Sénégalais noté na réero yi faral di am ak fitna ak bakkan yi rot diggante baykat ak sàmm. Moom jëwriñ ji diggee woon kon jaaruk code bu bees boobu ci conseil des ministres laata njeextalu at mi, ñu teftal ci ay concertation yu yaatu, waxtaane ko ngir yi saafara. Jërëjëf Koumba Sandiane ci pàttali gi, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine, jërëjëf Ali Mouba ci réalisation bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi, ñu yendu ak jàmm.